Màggalu Sëriñ Tuubaa gi mbuubum liir la, at mu ña dañ ko yokk. Nañ ko génn ci biti. Ñu génn, Sëñ Abdou Lahad ne kenn amu fi kàddu, Sëñ Ablaye la. Sa bàyyee bëri baatin. Ba Sëñ Abdou Lahad toogee Touba métti, moo dem Touba am fa ay weer dugg xalwa di ñaan ba ñëpp nangu. Saa yu Sëñ Abdou Lahad xëyee naka Abdoulaye diwu bañ na, mu ne ko incha Allah ñëpp dinañ nangu, ma soor a dellu Cambérène. Foofu mu toogoon ca gent ba di wéetal Yàlla, bu xëyee ñaan di fa tuur ñaan yàgg lixlaas ya, la ñu gis leer gi sar juróom-ñaari asamaan, sar juróom-ñaari suuf. Sëñ Abdou Lahad ne Ablaye, damaa bëgg Touba gii ma daggal la fi kër, nga dëkk fi, may xeeñtu ci deretu yonent bi sa jëm. Sëñ Ablaye nag, Sëñ Abdou Lahad, loolu baax na de, teraanga jig ma yéene, waaye yéene ak fas maanaam kóllëre gu nu am sama diggante ak yow, ndax kii yow na nangu loolu. Seen bàyyi kenn du moom. Waa xam nga lu mu ca teg? Cadeau boo xam ne kenn xalaatu ko woon. Mu ne waa Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa dafa am lu mu bëggoon, ma bëgg ñu defal ko kër gi cadeau. Sëñ Abdou Lahad dañ tekk ak xel ma, te xam ngeen ne Sëñ Abdou Lahad yeggoon na, sosoon na, doomi Sëriñ Tuubaa la. Mu ne ko Sëñ Tuubaa dafa bëggoon alxuraan, dama bëgg ñu utal ko këru alxuraan. Kër googu ñu mayoon Sëñ Ablaye, leer ga ñu gisoon ko juróom-ñaari suuf ak juróom-ñaari sam bu saana ñaan fa lay toog di oo Sëñ Abdou Lahad ba ñëpp fekk fa lañ tabax daaray kaamil. Sëñ Abdou Lahad leer googu lay xeeñtu ne nañ ko dugal ci biir daaray kaamil. Sa bàyyi fa def loolu. Buy dem Touba juróomi walis lay def, def ko ay mbuba yooyu ñëw ba mu fees, def ay millions ci ay poosam. Bu demee njoxoy joxe maye mbuba yi ba maye fa xotti walis yi, maye millions yi ñëw andi mbubam keseem. Xam nga lu waral loolu? Gan ci kër fañ ko jox rek lay toog, waaye borom kër ci kër sees bu ko neex mu toog. Sa maamay xayru xalxulaay, Sëñ Ablaye commandé jamono, mooy sangub jamono. Kon cant gi ñu jub see laa bëgg. Ku xeeb sa bopp, ku xeeb sa bopp, ku xeeb sa bopp xeebu. Te ne ku laa ne naam ne fa. Te benn course nag déggu leen benn coupe bu ñu tëgg tubaab bi créé ko ne coupe bi ndaaree ko moom. Coupe bu ndaaree amul fenn. Dama wax ni ñu yor seen weñ nga ñuul ba mbokk ba muy larmati def na weñ googu moo yor jamono. Bu ñuy bàkk boobu ñu yor jamaa ñoo génnul te noo yor jamaa ji noo yor ñaari yoon. Yàlla jox leen général bu dee ni Sëñ Ablaye mu dawal bàyyi lay ba toog ci xilaafa gi, ngeen tudd seen bopp ahlul kiram. Kon cant googu damaa bëgg ñëpp ñu lugu nañ jaayante wan suñu bopp ki ñuy sant. Dërëm bu ci waay def, ndegem Tuubaa la ñuy dem yóbbu benn nag ne bu subaa ma yóbbu gétt, ba fa yóbbee junni tey bu subaa nga yóbbu million, te kookuy liggéeyal gën gi mu def Seydina Limaamu. Kon nun ñu yor Maadi, yor Eesa, yor Sërif Abdoulaye doomu yonante ci kaw suuf, bu nu ca dawee ku natt sa bopp dee na nga sopp ko. Bu nu ko cof, bu nu fóotlu, nan ñëw mbuba yi boo liggéey fukki mbuba ñëw, ku ci rotal sa 2000 bu dee ne 20,000 nga am. Waaye bokk si mbir di commaytu yor 2000 bu ma ko joxee suba noo am dépasse dañ sa gandaraa di ko xaaral tabaski soloo ko sant Sëñ Ablaye gi, doo ko am fii, doo ko am fële. Di nga ñàkk rafle, di nga rafle, di nga ñàkk lu def sa poche. Nan ci def, nañ ci soobu, buñ ci ala man, buñ ci idda ban. Kon ñaari bés yooyu noonu ñor ko amul lu dul leen da nga koy fonk. Benn biñ ci gémmiñ boroom war na kaa mën a toppatoo ba mu weex tàll bi ñu tilim. Kon nu ngi sant ñëpp. Idda jërëjëf ci sa taxawaay, sunu xarit, sunu sopp. Dëkk bi da nga kaa saytu de. Barke dem la paparaan ma la ñuy waxtaan fii.